Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Laata ñuy def suñu waxtaan wi ak yéen, dafa am mbokk mu partagé ak man benn vidéo boo xam ni bii Arona Niang moo ca nekk. Xam naa ne sax nag dana am ñu ne ma lu tax foo toll di wax ci Arona, maa mënta noppi nag ci lu jaaduwul te du am mukk, incha Allah. Moom nag sama moroomu doom la, kon li may wax ak samay doom laa koy wax. Bu ko neexee nag sax mu def ci réaction bu ko neex, bu positif wala bu négatif, kooku moom la. Waaye réew mi nag duñ ko bokk, ay mbir di ci xew. Ñun ñi nga xam ne ñun Yàlla ñun la nattoo wax ji ba pare ñuy ay mag, ñu koy def magum yéegoon naa ko toog di seetaan. Arona, li nga xam ne moom la waxati, Ablaye Wade la rey, ma ngay weddi nag ak di dànkaafu nit ñi. Waaye ku dem yor sa làmmiñ di limal nit ki naan ko fii ak ñeent 2029 bu fi deewee, Karim Wade ñëw ñu suul ko Touba wala Kébémer, Macky Sall dem jaale ji, yow kay rey nga ko. Foofu kenn mënu koo weesu ci rey nit. Waroon nga koo miraas lijjanti yee ca topp yépp. Arona, xoolal rek tey jii buñ ko waxoon sa baay wala sa yaay wax jooju, te loolu nga waroon a lijjanti yow. Bu sa baay taay gaañu woon tey jii, ginnaawam nan la famille bi di def? Ndax dañuy continuer di ànd? Ndax miraas ma dañ koy lijjanti? Ndax dañuy juboo? Loolu nga waroon a xool nan la war a demee, parce que loolu luy mën a nekk la, éventualité la, wala boog sax lu dul jaas la, du romb. Nga dem di wax ci Ablaye Wade façon waxin bu xajam, bu tilim, bu salte boobu, loolu du yëfu nit. Nga daal di indi nag say analyse, nee nga loolu du analyse, kenn du analyser noonu politique. Ay ca bu ko defee Macky Sall gisanteeg Karim, après ñu daal di kii coalisé, après ñu daal di nekk danger pour le régime actuel, nangam nangam. Loolu xam nga situation la boo xam ne bii, ay ca man am naa ci solution. Aru, Aru, yow da nga yaakaar ne yow rek am xel di xalaat, sa bopp rek ngay liggéeyal, liggéeyaloo kenn kenn. Yi ngay wax yépp sa bopp rek ngay fàkkal. Rira bien qui rira le dernier. Mu am menn mbokk moo xam ne mii da doon laaj, nee na ay laaj. Loolu mooy suñu waxtaan ak yéen, jëme ko ci ñeenti mbokkam yoo xam ne defe naa ñoo bokk kër, di ay boroom xam-xam. Mu laaj leen, waaye nee na laaj ba laajaale na ci keneen ku ci am dara lu mu xam. Man nag lu jëm ci wàllu diine daal, bu jibee te ma jàpp ne mën na am lu cay naxalum xel wala am na lu cay mën a dimbali nit, kooku moom awma droit noppi ca. Looloo tax ma ciy tontu. Mu wax ne dafa am benn boroom kër boo xam ne bii dafa am kuy bëgg doomam, mu bañ ne du ko ko may. Li wér te wóor daal mooy baay moom, su fekkee ne moom jur na doomam, moo ko yar wala yaru ko, yaay jaa ko yar wala nijaay yaa ko yar wala fu mu mën a nekk ci kaw suuf, baay bi di dund, saa yu ñu ko bëggee dañuy dem ca baayam, bàyyi geñoom ki nga xam ni moo ko jur. Duñu dem ci maamam, duñu dem ci nijaayam, duñu dem ci ay magi baayam, ay rakki baayam. Xanaa baay ba dof wéradi, wala baay ba dee, wala baay ba dem gisatuñ ko, xamuñu fu mu ne. Lii kepp. Lu dul loolu, kenn amul droit di maye doomi jàmbur ci lu àndul ak consentement. Loolu mooy li wóor. Loolu il y va même de l'équilibre d'une société. Ay nit bu fekkee ne dañoo bëgg a dund ci sécurité, loolu wërta am. Nit jóge ci àll ba rek ñëw, ñu plam plam maye sa doom, yëgoo tinoo wala nañ ko mayee neexu la. Déedéet, loolu warul am. Ku nekk sañ-sañ bi nga am ci sa doom, kenn waru ko foqati.
Kenn le fekk yaa ngi dox dans les règles de l'art. Moom baay bi nag, bu taxawee ne man mayuma diw sama doom, dañuy seet li tax mayew ko, ndax ay jikko yu nekk ci kii bëgg doomam la, ndax jikko yu ñaaw la yoo xam ni lislaam jam na ko, ngor jam na ko. Su boobaa moom ak i mbokkam ak képp ku koy dimbali dañuy ànd taxaw fexe ba loola bañ a am. Mu woo doomam, wax ko ne ko nangam ak nangam ak nangam ak ji ñoo tax. Te nag doonee ma tere mu të, bàyyil mu gis de, ndax góor ga nee na bàyyil mu gis, bu dee bu gisee du la woon, d'accord, mais bu gisee woon la, kooku moom tereel mu të rek, bul bàyyi. Taxawal ci carrément ne ko duma la ko may, parce que jikko yooyu soo ko ko mayee, su ëllëgee yéen lay jural ñeen ñëpp problème, muy naan sàngara wala muy sàcc wala muy jaay drogue wala muy def xeeti ñaawteef yoo xam ne lislaam jam na ko, ngor jam na ko. Kooku sañ ngaa taxaw ne ko duma la may sa doom, sama doom. Taxawit yaayi ndaw seeg ñépp, kenn ku ci ne ñëpp ñu taxaw jàppale ko. Su fekkee ne affaire waaso la wax, dañuy seet ndax moom li muy bañ ci waaso woowa lu lislaam bañ la wala loo xam ne lii du ay anti valeur lañ ko considéré. Ndax nag booy mayee nit, booy may nit sa doom, askan wa mu bokk da ci am importance. Est-ce que askan woowa ñoom la ñuy pratiquer, ndax la ñuy def, ndax loola méngoo naag lislaam, ndax méngoo naag grandeur u nit? Xam nga man tey may sama doom ab lawbe, mu dem yat ay yattam wala mu goru garabam teg ci saretam, fas ko yéene jaay yi yor ci sama doom, awma ci benn problème, benn problème. Bu ko sama doom bëggee te moom mu dunde noonu te ma mën koo na di mën leen a dimbali sax, dama leen a dimbali. Waaye nag mënuma may sama doom koo xam ni kii damay toog ci jotaay ak samay nawle, mu romb maag tubéy ju yem ci óomam, rasta boppam, di ñallax ndiko di fecc. Déedéet, du ma ko may sama doom. Te ku ko bëgg a may sa doom it, soo ku mu bëgg sa doom, soo bañee ma bañ le la, parce que société day am ay valeur ak i anti valeur. Su boobaa nag waxuma waxu askan. Su dee yow kii ngay wax loolu, gisoo mu def loolu, feccul, tëggul, deful ci ay caaxaan, melul melokaan woo xam ne bii safaanoo na ak ni sa diine bëgg ak ni sa ngor bëgg, lu dul xëy na am na loo ko meree wala nga meree ko baayam wala boog ay antécédents yu sore yoo xam ne ça n'a rien à voir ak li am, su boobaa beneen problème la, te kooko yow yaa koy gérer ak sa bopp, waaye wurta empêcher ngay maye sa doom. Mbokk mi nag nee na ci bakkanam la ko teg. Li ma ci jaaxal nag mooy moom nee na ci benn jotaay la déggee wax ji. Kon mënuloo xam ci ndax ci bakkanam la ko teg wala tegu ko ci bakkanam, comme ci benn jotaay nga ko déggee. Ña doon wax ñoom ñoo joxe seen version, te demuloo ci ndey mbill ja laaj ko, wala soo demoon xëy na bu fekkoon ne ku ñu mën a laaj la, jaadu woon na nga dem ba ci moom ne ko mbir mi may dégg nu mu demee, nga am au moins ñaari version, parce que ñay wax foofa naan bugguta maye doom ji ci bakkan bi la ko teg, ñoom lan lañu la wax? Moom est-ce que wax na ak ñoom? Kon mbir mi foofu la ne. Su dee nag dañu wax ne ci bakkan bi la ko teg, na ay bokkam jóg. Kii bëgg na dem xooli mbokki waa ji, nijaay yaag ñooña, xëy na ñoom xam nañ ne ci bakkan bi la ko teg, parce que bu ko tegee ci bakkanam ñëpp dañ ko xam. Ñu dem seeti ilimaan ja ak boroom xam-xam ya ca koñ ba, ñu dem toog waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, delloo si ko, xamal ko ne ko lii ngay topp du noonu. Su fekkee ne déggu ko, dañuy dem ci yoon, parce que moom mënut a të ñépp. Am réew noonu lay doxee. Bu demee ci kanam procureur, dana wax lu weex wala mu wax lu ñuul. Dana wax procureur yan raison moo tax procureur def enquête am, xool ndax lii muy bañ moom procureur, bu ko doomam doon bañ, su ko doomam nekkoon, ndax dana ko bañee noonu. Moo la ko gën a xam, parce que procureur nit la, juge bi nit la.
Su fekkee ne li muy wax yenewul maanaa, dañ ko naan déet, da ngay maye sa doom wala ñu dem seet ci say mbokk ku ko mën a maye. Waaye mënuñu laa bàyyi nii ngay continuer di bañ loo xam ne bii yoon mayu la ko. Balañ caa àgg nag, am nay jéego yu bare yuñ ci mën a dox, di wax ak moom, di ko jéem a delloosi ba mu sës nag, ñu xam ni kii kat pexe amu ci, ñu soog cee jéem yeneen i pexe. Mais kenn amul droit di foqati doomam di ko maye ci lu àndul ak coobareem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu, illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Nee na bu leen dikkalee koo xam ni kii kat jikkoom ni amu leen ca lu ngeen di sikk, amu leen lu ngeen di sikk ci diineem, amu leen ko ci jikkoom, nee na may leen ko, may leen ko. Bu ngeen ko deful nag, fitna dana am ci kaw suuf. Fitna ji nag bi ci gën a teew ci xel moom, ñëpp xam nañ ko, da koy daal di ëmbal, ñu topp ca mu ëmbalaat ko, ñu topp ca mu ëmbalaat ko. Comme ci takk la ñuy mujj, jëkke woon ko moo gënoon. Dégg naa mbokk mi tamit mu laaj nag ndax ku mës a sëy am doom mën na maye boppam. Àppul ci mu am doom ak mu ñàkk am doom. Sayib lañ koy wax, mooy koo xam ni kii daal amatul ndaw, nekkatul jànq, mu dem ñu maye ko mu sëy, am na fa doom, amu fa doom, wéet naag boroom këram ci lu wóor, mu tas fa wala boroom këram faatu. Kooku moom la ñu wax ne moom mën naa wut ko ko maye ku bokkut ak ay kilifaam. Waaye loolu mooy musiba ci jamono, ndax kala maye woon di sa baay di dund, wala muy sa nijaay, wala muy sa jegeñaale, boo bëggee sëy, soo delluwaatee ci moom, yaakaar naa ne du ko bañ. Su ko bañee, nga xam ne am nga droit dem ci feneen, waaye dem di wuti keneen ku lay maye daal, loolu moom kenn xamul lu mu doon moom, kenn xamul lu mu doon. Bu ko defee nag, jigéen mënta maye boppam, ala kulli xaalin mënta maye boppam, mënta toog fii rek ne góor gi may naa la. Li mu mën mooy dem seeti ku mu jox loolu. Loolu nag, ki nga may sa bopp, wala boog ki nga may, ki nga wax ci anam yooyu, yow kat mës ngaa sëy, soo demee ci benn mbandaari fee mu mayee la, sa jëkkër noonu la lay yore, noonu la lay yore. Mooy xam na ne amoo kilifa, sësoo ci dara. Waaye bu dee sa bàyyee la maye wala say nijaay, donte ñeenti sëy nga sëy, toujours ñoom ñoo lay maye, doo am benn problème ak ki nga xam ne moom ko seqal, parce que ñi lay maye danañu xam ki ñu lay may ku mu doon. Baatu ñetti passé nag ci may naa la sa baat, wuute gu bare am na ci loolu nag. Soo demee ca risaala Abu Zaydin al-Qayrawaani rahmatullah alayhi wax na ko ca. Waaye nag am na yeneeni boroom xam-xam yu yaatu it nag, ñoo gën a bari, yu wax ne daal benn baat mënee su cee fase ñetti yoon. Te loolu mooy sécurité ci biir sëy nag, ndax nag sëy tas ko ci benn wax rek dafa yomb nag. Yàlla suñu boroom nag moom dafa wax ne fase daal ñaar la, ñetteel ba mooy teqalikoo. Kon ñett moom mënta ñàkk. Mën nga koo def nag ñett yi ci benn bëccëg moom, ci ñetti jotaay yu bokkul, waaye benn baat bi daal génn tas ab sëy, loolu it nag dafa xaw a yomb ci sacralité, valeur bi nga xam ne moom la sëy am. Kon nañu moytu tamit nag di fowe sëy yi, saa yu la neexee rek daal di këfin xatraayu yooyu itam yu jara moytu la, parce que nag sëy boo demee ba nga xam ni gis nga ne mëntu la nekk, kooku am nga droit moom génn ca. Waaye boo cay génn, na nga xam ni it am nga droit dugg ca. Loolu moom mooy li war a leer ci bopp nit ñi. Su dee nag da ngay àttewoo ci ngiru Malik, ah, loolu day téere la boo xam ni bii ñu ne xam na, ku ne xam na ne téere la bu am solo ci ngiru Malik. Kon su dee da nga cay àttewoo, jàppal ne daal baatu may naa la sa baat, parce que dañ koo indi méngalee ko xabluki ala xaaribiki, mooy sa buuma ngi ci sa ndodd, wala boog mi ngi ci sa loos, wala xeeti waxin yooyu. Yooyu wax, wax dëgg Yàlla, jaadu woon na sax ci bu fekkee ne waa ji wax na ko te ñu bëgg ko ko saxal, ñu ne ko lan nga yéene, lan nga yéene. Waaye nag wax boobu rek nga daal ne ko sëy bi tas na, loolu dafa xaw a yomb, dafa xaw a yomb baat boobu, parce que bi muy wax moom lim ci jublu mooy fase naa la, loolu la ci jublu, jublu ca ñetti fase. Te bu ko ca jubluwul nag, benn fase moom lañ koy mën a jàppal. Su taxawee nag Moom carrément wax ko. Am na beneen version bu ci xam ni moo gën a yenooti maanaa ci man, mooy ko fekkee ne yow yaa ko ne may fase nga ko 100 000 fase wala 100 fase. Loolu mi ngi ci biir risaala ba tey. Day xat pour ñu mën ko gën a faram-fàccee. Dégg naa sax mu wax ne am na benn góor goo xam ni moom doomam bu fasee benn yoon dootul takk. Loolu nag lislaam waxul loolu, moom bokkul ak li suñu boroom akub yonentam wax. Yàlla dafa wax ne jigéen bu fekkee ne dafay iddawu, mën nga koo jëlaat ci biir iddaam. Su fekkee ne idda bi dafa jeex te muy benn wala ñaari passé, mën nga koo takkaat. Loolu mooy li wóor. Fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maarufin. Bu ñu àggalee seenub àpp, maanaam tey ji kat ñaari gis na ñaari mbërëg, ñetti mbërëgam, wala mu ne du gis mbërëg mat ñetti weeram mat na, nee na da ngay takkaat. Bu ci fekkee nag mi ngi waaj a mat te nga bëgg a jëlaat, nee na su booba doo takkaat, da ngay dem rek fay li sa jabar indi. Loolu mooy li wér. Yàlla ne wa buulatuhunna axaqu bi raddihinna fi zalika in aradu islahan. Nee na seeni borom kër ñoo gën a yey ci dem di fay li seeni jabar, di ko mu nga fase woon ko masalan, iddaam matagul, nga dem ñu joxaat la sa jabar, wala iddaam mat na ñu mayaat la ci, moo ca gën a yey moom borom kër gi. Kon loolu moom lu leer la, defe naa ne foofu lañ ciy yem ci boobu tomb. Li ñuy daaneele nag mooy wax yi nga xam ne daal moom la mujj wax, te ma jàpp ne daal moom du wax yuy peinture l'islam di ko rafetal. Ndax yow bu fekkee ne Yàlla daf laa nattoo ngay jàng, ñu yemloo la ci tabbat yadaa, li jëkk am mooy ki la yemloo ci tabbat yadaa tooñ na la, te dana ko layoog suñu boroom. Ba mu lay yemloo ci tabbat yadaa, moom ma ngay jàngaloo ay doomam, moo la yóbbee lii tey jii. Ndax bu fekkee ne fa mu jaarale woon ay doomam jaarale na la fa, doo fi toog di laaj laaj boo xam ne bii mënoon nga koo firi yow soo ko jàngoon. Ndax ay doomam yaakaar naa ne bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom tey jii ku leen laajoon loolu, buñ ca mën, buñ la ko mën te tëb wax it, mën a dem ay gëstu ci ay téere. Te loolu xañ bañ la xañoon njàng moomu moo la ko yóbbee woon, wala ñu xañ ko defe naa sa baay wala sa maam. Ala kulli xaalin, loolu moom bu la dalee yow, Yàlla dogal nga am ay doom, jamono gën a yombal am njàng ak leneen ak leneen, waroo yaafusloo say doom ba li la dal dal leen. Ndax ñooñu ngay laaj laaj yi, ñi ma gis ci photo yi de, am na ci ñoo xam ne sax mag mag nga leen, est-ce que mënoo leen a jur? Ndax Modou Fall nga ca defe naa. Ñooñu nag bi ñuy jàng, yow fekk na la yow nga waroon a àggale njàng bay jàngale. Kon sa doom yooyu tey jii nga xam ni ñoom ñoo toll ci jàng, dangaa waroon a xar sa tànk tubéy ci ñoom, ñu fexe ba xam ci diine ji, xam ci alquran, xam ci xam-xam lu loo xam ne su ëllëgee ñoom du ñu toog foofu nga toog di laaj ñeneen ñoo xam ne ñoom la ñu maaseel wala ñu bokk jamono. Loolu mooy image bi nga xam ne moom moo ma ci déranger lool, parce que nag ci biir wax ji dafa mel ne dangaa doye dal delloo ginnaaw jàng ak xam-xam, jéem koo wuti, te loolu wër te doon taxawaayu jullit ci société, rawatina nag koo xam ni porteur de voix nga. Maa ngi faral di dal ci say vidéo ngay wax. Kon la nga waroon a wax mooy nañuy jàngi, nañu soññ suñu doom yi ci jàng. Waaye boo àggee ci tabbat yadaa bo weesuloo ma la ko, loolu de du wax ju yenu maanaa, moom du wax ju yenu maanaa. Xaw ma nag ndax mën nga ko corriger, waaye dangaa nekk porteur de voix, dangaa war a soññe say doom di jàng, say sët jàng, ndax yow la la rawoon bañ leen a raw ñoom, ndax loolu lii la dal tey bañ leen a dal ëllëg ñoom. Waaye waruloo ya njaxlo yonjoxloo ay nit di leen yaafusloo ci wuti xam-xam, jàng alxuraan, maîtriser ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.